Kum ami téléspectateur Xalwaar TV, fu waay mën a nekk, nuyu nañ leen, ziyaare leen ci weeru koor gi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaat, tamit lépp li nga xamante ne def nañ ko ci weeru koor gi muy ngëneel, Yàlla may ñu ko. Tey nag suñu émission Jamaano bi nga xamante ne dafa ànd ak jamonoy koor, ku ne jamonoy koor nag, tey nag ñu taamu ci gëstu artistes yi, dem nemmeeku leen, ziyaare leen ci weeru koor gi, xool nan la ñu gàttandoo weeru koor gi. Tey nag ñu ànd ci kenn si artistes yi muy Mamadou Pène. Mamadou Pène bi nga xamante ne macha Allah, li mu liggéey ci Sénégal kenn dootu ko naataable, def na ci loo xamante ne macha Allah, amagul kenn ku tolloogum ak li mu def. Mamadou Pène, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Barna, maa ngi lay nuyu, sama doom, sama jarbaat, sama xarit, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak wér la ak sa njaboot, di ko ñaanal képp koo xam ne sénégalais nga rek. Maa ngi lay ñaanal nga am jàmm, Sénégal am jàmm. Waaye mag maa ngi si jiital nag ki nga xam ne mooy borom kër gi, muy son excellence monsieur Macky Sall, di si teg soxnaam première dame Marème Faye Sall, jigéen ju baax jooju nga xam ne Sénégal gépp xam nañu ne dafa baax mook jëkkëram. Di leen ñaanal ñoom itam gudd fan ak wér ak wér gi yaram ak yéen bi ñu yone si Sénégal, Yàlla jàppale leen ba Sénégal baax, Sénégal gën a am jàmm daal. Yàlla na leen si Yàlla jàppale, Yàlla indi jàmm si Sénégal. Te ma ñaanaale rek mbas mi Yàlla na fi génn. Mbas mi moom sonal noonu, na fi génn, na fi jóg.
Waaw, dinañu ñëw ci mbas mi. Kon nag Mamadou Pène, dafa am noo xamante ne Xalwaar daf ko tëddee, ñuy ndey ji seex fa ni ñu tëddee njaaxaanaay, ndaxte Xalwaar xalpulaar yi dañ ciy seetaan, saraxule yi dañ koy seetaan, olof yi dañ koy seetaan. Kon nag du ñu def lu dul nuyu suñu mbokk xalpulaar yi avant ñoo commencé ci waxtaan bi. Bandiraɓe yeɓoɓe Halwar TV, on calminama to gonɗon foof. Hande noon e yewtere men e jamanu ko Mamadou Pène, artiste comédien, konko invita ɗo henne e nder yewtere men jamanu mo ganduɗa eɗen kewi wadde ɗum e lewru korka, wadde ziyara artiste ɓe, ƴeewa noɓe jaɓɓori lewru korka. Kono nag Mamadou Pène, tey ñu xool ci jamonoy koor la ñu nekk, xale yi nga xamante ne tey ñu ngi waaj a dugg ci théâtre wala commencé nañu dugg ci théâtre, ñoom dañuy yàqamti weeru koor jot. Un mois avant fekk commencé nañu génne seeni sketch yóbbu ci weeru koor. Te tey am benn partie boo xamante ne dañoo taxaw seetlu ne xale yi li ñuy saboté ci seen théâtre ji di ko jëmale ci weeru koor dafa bëri. Yow en tant que mag, nan nga ko jàngatee?
Loolu yëpp li ko indi mooy dañu xool si théâtre katu magi démb ya. Ñun bu ñuy théâtre di def lu mel na koor, dañu ko def si aaday maam, mag ñi jëkk ña, parce que koor boo si joué waruloo si saaga. Normalement saaga waru si am, wax yu bon waru si am, tuur ñam yi ñuy tuuree tam waru si am, parce que ñam dañuy wax ni ñam dañu koy wormaal, da nga koy suturaal. Mais bu dee da nga ko togg ba pare di ko fil, di ko tuur ak di kii, loolu yëpp bokkul si yeete pour koor, parce que koor dañu ko defoon pour bu nit wooree ba ngoon, xam nga da ngay xaw a sonn, ñu def théâtre boo xam ne mën nga si xool, di si ree ba sa koor gi da ngay koor day ndogu day jot sax doo ko yëg. Loolu la ñu ko jëlee woon. Mais léegi xale yi xëy na dañu ko jëlee dugg si biir def lu ko nit di ree pour mu siiw. Déedéet, siiw du loolu, du siiwal nit de, loolu du siiwal nit, parce que si koor gi nii da ngay am critique, il faut ñu critiquer la, parce que bu dee da ngay yàq ñam, bu saaga, sol loo xam ni jekkul si ku woor, yooyu yëpp dañu ko bu nit ñi dañu dofuñu, nit ñi dañoo xam ne carrément li ngay joué du pour koor a tax. Da nga war a joué di ci li Yàlla santaane wala li lislaam wax, nga joué si loolu. Mais doo joué si lislaam wax, doo joué si lu Yàlla wax ba pare. Ñam kenn du ko toroxal, ñam ku ko toroxal Yàlla toroxal la, te loolu war nañu koo sóoraale. Mais bu dee nun mag ñi jëkk ña dañ doon bañ loolu, dañ daan étudier loolu ba boo si waxoon lu bon ni lu xaw a kii sax, Cheikh Tidiane Diop ni la non non non, dindi leen ko, wala Abou Camara ñoom ni noonu bul waxee noonu. Loolu yëpp dafa daan am. Mais léegi kenn du critiquer artiste bi, artiste bi lu ko neex rek a wax. Ki ko financé moom itam wala réalisateur am moo moom ñooyam. Xale bu réalisé xale li xale bi wax dafa ci ànd, te du noonu. Bu doon bu ñuy defee dara, dañuy woo mag mu xoolal leen li ñu joué balaa ñu koy teg ci télé, ñu fusionné ko ba pare. Mais léegi xam naa ne kenn du fusionné. Nun dañ daan joué pièce ba mu jeex, Cheikh Tidiane Diop tëjoog nun si salle ba, wala Abou Camara tëjoog nu salle bi, ñu teg ko di ko seetaan nun ñëpp, xool la si baaxee lu si bon ba pare soo ko koy teg ci télé bi.
Mais bu fekkee da nga filmer rek tegtale, bu si lu bon nekkee dootoo ko mën. Mu ngi mel ne nga sànni saan rek, da nga xam fan lay dal. Mënoo ni saan wi bul dal foofu, dalal fee.
Kon nag Pène, suñu comprendre tey, xale yi tey, gëstu bi ñu waroon gëstu amul, dafa des. Jàng bi ñu waroon jàng amul, ndax tamit ndeysaan, dem si Yàlla Cheikh Tidiane, école la yoroon, da doon jàngale. Daan nga ñëw daaray Kocc pendant un an di suivre te doo génn. Tey xale yi tey dañoo nemmeeku tey ku ci commencé sol mbubbu artiste rek, yaa ngi bëgg a feeñ, te ñi ngay ñëw ñoo lay encouragé, te yow ñi nga fay fekk ñooñ tamit seen xam-xam soriwul.
Parce que man tout le temps, tout le temps bu ñu doon déglu, man xaw ma dara sax, xëy na xaw ma dara si art, mais toujours bu ñu déggee may wax si affaire artiste théâtre, ñu bare, xale yu bare da ngay gis ko ñëw ma ku si reelu si koñ ne rek ne man artiste la, ba ngeen ma jëloon, bu ma leen defalee na nga man artiste la. Tuddul artiste, tudd ko, wax naa ko ba sonn, artiste la tudd. Ku mënul artiste nit ki bokkoo si métier bi. Métier bi tuddul artiste, artiste la tudd. Comme nit ki am tiis, ñu teg kasetu Baye Ili wala kasetu Makhourédia Gueye wala du ma tudd sax sama bopp, wala kasetu Saneex, nga koy xool di ree, di ree, di ree ba métitu sa métitu la jàppoon sànq, da nga koy fàtte. Kooku aaral na la sa tiis. Loolu mooy artiste. Métier bi artiste la tudd, tuddul artiste la rek, reelu si koñ rek, ñëw ni am artiste, man and ma dee artiste, c'est pas vrai. Nañu xool métier bi.
Tey Mamadou Pène, su ma la doon laaj tey si sa carrière, ban kaset rek nga joué bi nga xamante ne wax nga ci loo xamante ne yaa ngi koy rëccu?
Man gisuma ko sama benn pièce, parce que man mosuma saaga, mosuma saaga si pièce, mosuma wax lu ma warul wax si pièce, parce que man rôle yi ñu may joué loo, rôle comédie la. Man sama deret, man sama yaram moo comédie, man sama jëmm moo comédie. Ma doon waxtaan nii si mbooloo sax, fulla ak fayda dañuy ree, te fekk fulla ak fayda laay def. Man rôle yi ñu may joué loo dafa di sama domaine. Rôle ku maanaam kaw kaw bu jógee sa kaw ga bëgg a nandite, fekk doo nandite, nga ñëw si kaw si Dakar wala si teeru bi, boo waxee waa teeru bi dañu lay ree, parce que sa waxin ak seen waxin du nekk benn, wala sa jëfin ak seen jëfin du nekk benn. Man loolu mooy sama rôle. Moo tax toujours ku ma mënti jëlee comédie nga may sant ma defal la comédie. Te borom kër la, am naa njaboot, yar naa sama njaboot, am naa caractère boobu. Mais su ma toogoon nii di caractère léegi ñu mu ñu moo xool ko, xool ko, du si yàgg de, xool ko muy caractère, nee naa dafay am lu da ki ba loolu la ma nit ñi suyeloo. Man comédie la rek la ma nit ñi di suyeloo, mais suyeguma benn pièce boo xam ne nit ñi nee ñu ma li nga def fii waruloo ko def, amuloo si droit. Benn film la, benn film cassette laa ko si ma sa def, te saagawuma si, waxuma si lu ñaaw, mais li ma soloon di feccal sama jabar si jëkkër ak jabar si néeg, mu solal ma sippa, solal ma sippa, takkal ma fer sama ndigg. Boobu laa ma suyee samay xarit yi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo bokkoon daayira di tagg Seydina Muhammad. Waaw, kenn wax ma si loolu, si laa bàyyee sol loolu, sol yëre jigéen. Keroog si laa ko bàyyi. Bu dul boobu moom amatul benn boo xam ne def naa ko di ko réccu nii ndax wax naa si lu ma si war wax. Non, non, non.
Pène, ñu nekk ci réewum Covid. Covid bi nag nga xam ne tey Sénégal wala adduna bi yëpp laay wax la wër, muy crise mondiale. Tey Yàlla def nag ñun artistes yi wala yéen artistes yi, yéen a ci gën a loru parce que seen activité yëpp a tëju. Tey ñu xool ne état bi am na lu mu ci def, mais yow ci jàngat bi nga jàngat na, nan la état bi def ak diggante artiste ak ñi nga xamante ne am na ñoo xamante ne ba léegi ñu ngi jooy, jotuñu, am na ñu jot, am na ñu jotul, yoolu ban jàngat nga ci?
Xam nga li tax am ñu jot, am ñu jotul? Am na si ñoo xam ne dañu bokkul si métier bi, dañu si dugg rek ni dañuy théâtre, artiste lañu. Koo si laajoon kayitu diplôme que artiste du la ko jox, kenn du la ko si jox kenn, parce que jànguñu ko, amuñu kayit bi, jànguñu ko. Te métier bi dañu ko doon jàng, école des arts la ñu nekkoon di ko jàng, di xëy di suyee ji, di xëy di répété ji ba ñu jox nu diplôme. Ñun ñoonu xëy na lay bu fekkoon noonu dañu doon wax artiste dëgg dëgg dëgg, artiste yooyu la ñu war a ñoo xam ne artiste la. Mais léegi artiste yi bu ñu ko limoon tey, ñaata nit, ñaata nit la? Macky Sall def na lu mu man, mais li mu joxe woon première, ñaata milliards mu joxe ko? Bu fekkoon dañu ko joxoon ña am kay, du ñu am xaalis. Mais nga la xale bu jox sax da ngay dem, dañu lay laaj noo tudd.
Yow.
Yéen daa mel ni yéen mag ñi sax dañ leen a féetale ginnaaw.
Waaye nun mag ñi sax noo xale yooyu la ñu yemale. Da ngay dem ñu naan la noo tudd, noo tudd, nga naan man diw laa tudd, foo bokk, nga naan artiste nangam. Bu fekkoon ne vrai artiste nga kay, kenn du la laaj foo noo tudd, kenn du la laaj foo bokk, kenn du la laaj noo tudd. Loolu moo indi Macky Sall première, mu ngi première 3 milliards la génne. 1 milliard bi mu jox, mu féetale ko si musiciens yi, comme comédiens yi léegi dañu bare ba ñoo ëpp. 2 milliards yi si ñoom la ñu ko def, mais 2 milliards yooyu ñaata la ñu si joxe? Ndakate benn waay jóge fale, xaw ma man, xaw ma nu mu tudd, benn waay jóge fale rek ñu jaax xaalis bi si loxoom, mu def lu ko neex, di jox nit ñi ay 30 000 ak yu kenn xamul.
Mais SODAV moo ko joxe de, waa SODAV.
Non, non, bi may wax nii, SODAV am na ñoo xam ne dañuy bind ay tiru nit, mooy première ba. Première ba ay tur rek la gars yi yóbbu, kenn ku ne bind ñu la neex rek yóbbu, joxe rek, ñu daal di lay jox sa nombre nit, nga def 30 000, 30 000. Ñoo lekkoon xaalis bi. Mais deuxième bi Macky Sall la xoolee ba xool xam ne carrément xaalis bi yàq nañu ko, joxaatu ko waajooju, waajooju ñëpp gis nañu ko.
Mais deuxième bi, li ma ci jaaxal, direction des arts la jaar. Ci direction des arts ay message lañu doon def, ku nekk ñu message la sa portable. Mais dafa am ñu bëri ñoo xamante ne message yu seen numéro dem na, seen tur dem, mais jotuñu seen xaalis.
Loolu lu koy indi yëpp mooy première erreur ba rek. Erreur ba moo tax bi Macky Sall génne waatee deuxième xaalis bi, xam ne xaalis bi moom xam na ko ko lekk, kenn jaarul xaalis bi ci loxo waajooju. Si la ko jox ministre bi, ministre bi ni ko, ministre bi séddaleel ko sa bopp. Ablaye Diop, ku nekk xam na Ablaye Diop. Man mi di wax ak yow, sama parlage ba BSDA, carte BSDA kora bi laa am. Aw ma carte como yii de. Mais bu ñu taalee machine bi, machine bi dafa ma génn, ñu ne wax na dëgg, fay leen ko xaalisam. Dañu ma fay te dañu naroon lekk sama xaalis boobu. So kii la fi nekk mooy lekkante yi, lekkante yi si aar bi laa la wax de, lekkante yi kenn gëmu si kenn. Kenn ku ne bu doon sa sago nga nax sa morom pour lekk ko.
Man bi may ñëw, am na ñu ma ne waa Pen moom léegi dafa raar, kenn gisatu ko fenn, benn benn lañ koy gis ci yenn série yi, te li mu ciy joué sax du bëri. Lan moo waral loolu? Yow yaa préféré toog sa rukk bopp wala nit ñi ñoo la woowatul?
Déedéet, man damaa doylu, man damaa doylu. Aar bi du ma ko xëccoo kenn. Sama wërsëg lu mu si nekk rek daañu ma ko jox. Ñooñu ma jël waa Soleil Levant la, te demuma si ñoom ni leen jël leen ma, mais ñoom ñoo ma xool xam ni dañu ma war nañu maa woo, parce que xam nañu ñoom dañu respecté mag. Soso woo ma ni ma lépp lu ñu war a, lu ñuy liggéey, dañuy yéen ñëpp, yéen mag ñi da ngeen si war a bokk. Kon nun waa Soleil Levant, man toujours dama leen koy gërëmee ñoom itam waa Soleil Levant, ni lépp lu ñuy liggéey da ngeen si war a bokk yéen mag ñi, parce que si ngeen bokk. Si la ma Soso woo ni ma li ñuy dañu am nañu lu ñu bëgg a liggéey, dañu bëgg nga ñëw ñu jëlee si. Ma ne ko amul problème, man bëgg ngeen ma ñëwee rek. Man dama toll foo xam ne actuellement nii, jàppale xale yi rek moom laa fi nekk. Xale yi léeg-léeg am ñoo am seeni cassette théâtre ne ma: "Papa, dama bëggoon nga suyal ma si rôle papa wala leneen." Man leen amul problème. Lan la ma ñëw jàppale leen si côté boobu, mooy loolu ñu may gis par benn benn wala par kii. Man dama doylu, dama toog nee rek, waaw, parce que man dama xam li si troupe. Da ngay créer troupe, sonn si ba bëgg a dee, daw guddeeg bëccëg, yaa di taal sa oto dem lijjanti ji, wala yaa di paas sa xaalis dem lijjanti ji, di toppatoo ba dara génn. Loolu nga doon kii ba amuloo ko woon, da nga doon leb sax di ko def. Boo ko bëggoon génne sax ñu ne sunu xaalis la lekk. Man moo tax man groupe dama, man daal groupe daal yu mel noonu moo tax, ndax bëgguma kenn waxuma lu ma warul wax, man tam bëgguma gàddu àqu kenn, bëgguma wax kenn lu ma ko warul wax. Man moo tax gisuloo ma ma créer groupe, waaw.
Kon nag lan ngay tàggu ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan ci Xalwaar TV? Waxtaan bi neex na, waaye nag heure bi dafa jot.
Ah, heure bi dafa jot. Ah, man kat Sénégalais yi maa ngi leen di tàggu, ñaan Yàlla jàmm am ci Sénégal. Képp kuy Sénégalais fii, même Afrique, képp ku nekk Afrique rek, yal na la Yàlla may jàmm.
Mais nag borom télé bi sa
Ah, borom télé bi. Ah, mama, waaw, mama Sofra moom, kooku moom mu ngi Amérique. Mama Safra Tall. Waaw, mama Safra Tall, après naa balaa may tëj, ma kii ko, ndax Cheikh Omar Fouti Tall moom, Torodo Samba Ngari Jama, xam naa bu ma koy wax, ma rokk ma waaj ma baab ma rokk ma waaj ma sa jungo ma rokk ma wajataama, kooku tukulóor moo ko wax, mais wolof dafa wax foofu moom itam Ni bu la yaay mayee, bu la meree damoo la ko, bu la baay mayee, bu la meree damoo la ko, waaye loo liggéey si sa ndeyjoor yaa ko moom. Loolu la Tukulóor wax ne yumma rokku ma waaj ma, baab ma rokku ma waaj ma, sa jungo ma rokku ma wajataam. Waaw. Cheikh Oumar Foutiyou Tall nag ku koy tagg si yonent bi rek ngay wax, parce que Cheikh Oumar Foutiyou Tall sëtu yonent la, sëtu yonent la. Da nga ma bëgg a woyloo dong moo tax nga wax ma loolu, waaye
Mais dañoo namm baat bi nag, Pène.
Ah, waaw, baat
Baat bi nag la ñu namm nag, dëgg Yàlla. Te xanaa nag di ñu ko may nag ci weeru koor gi.
Ah, waaw. Cheikh Oumar Fouti Tall, Cheikh Oumar Fouti Tall, Toroode Samba Ngari Ja Safra Tall, sëtu Cheikh Oumar Fouti Tall, Safra Tall, baax yaay, baax baay, rafet jukko. Sa maam ku koy way dane Seydina Muhammad Rasulullahi, Toroode Samba Ngari Jama. Borom te yaman bi waan wu tabaruka bismi wala taadu fi shay'in tariqata rasmi faqad xasma mawla law xayra xasmi taraka ila sabi tibaaxi bi jismi faqad xasara taak am laa ko wa tajallati. Ñu ne taraka yonen yëg ni ñu ne fu mu jëm, Yàlla ko woo ne ko kaay nga gane ma, danaa yebal Jibril mu indi koor, mooy woor gi nuy woor. Yàlla ni Muhammad danaa yebal Jibril mu indi aj, mooy aju Makk. Yàlla ni Muhammad danaa yebal Jibril mu indi jiyaar, mooy xare Badar. Muhammad Rasulullah dem ba juróom-ñaari asamaan, Yàlla jox ko julli muy 50 julli. Seydina Muhammad di wàññi lu Yàlla di wàññi bu mu des juróomi julli. Tooroode Sofratal, bu la yaay maye, bu la meree damoo la ko, bu la baay maye sofra, bu la meree damoo la ko, waaye loo liggéey si sa ndeyjoor fi nga ne yaa ko moom. Bu la Yàlla mayee nga jox nit ñi toog, bu la Yàlla joxee alal nga jël jox nit ñi toog. Sofratal, asalaamaaleykum.
Merci, merci Pène, jërëjëf. Yal na Yàlla wéral baat bi, yokk cër yi, Yàlla bàyyi la suñu kanam, ndax nag sa dund am na solo bu baax. Macha Allah, mu nga doon nag ku oyof, ku oyof, ndax man mi di wax di def émission xam naa ci dara, jaar nañ fu bëri, ànd nañ fi.
Ma wax nit ñi, yaa corona bii nit ñi di wax, bu ñuy ñëwoon si man première, man rek maa man wax corona mu génn, 3 fan la fi doon am génn. Waaye sa réew mi dañu ma xeeb, dañu ma xeeb. Corona si boppam, cinq personnes lañu. Famille bi juróomi nit lañu, juróom lañu. Te ma la waxee corona ay xeetam, Sénégal gépp, même président de la République dina xam ne xam naa corona. Corona bu mu duggagul, dara amul woon Sénégal. Bu mu duggee la musiba dugg, mooy maam ju góor ji. Corona maamam musiba la tudd. Bi mu duggee, topp nit ñi, bëgg leen wàll, di leen wàll, di leen wàll, ba dajeeg benn nit wàll ko, kooku muy balaa, muy musiba ak balaa, ñu commencé xeet wi commencé yokk. Kooku bu mu dem may moom itam wàll keneen, balaa boobu moo wàll kenn, muy gàtt fan. Gàtt fan ñëw na, ñuy ñett. Ku gàtt fan dee dee gu ñaaw, ñuy ñeent. Corona ñëw nag nekk mooy caat mi. Judd rek di faagaagal rek mooy corona.
Léegi nan ngay def ba mu dem?
Waaw, moo tax man la musiba, balaa, gàtt fan, deego ñaaw, kasara, cinq personnes lañu. Man bu mu ñëwee rek, bu gouvernement bi ñëwoon si man, mais dañu ma xeeb, ñu jox ñuy publicité, waaw, corona li corona. Bu ñu ñëwoon si man, mu wax leen corona jóg na fi bu yàgg, parce que man dama, bu ñu ma àndoon ak man, damay dem ba kër ñoom corona.
Kon nag moom fii lañ koy daggee ba beneen yoon, ndax nag suñu émission ak Pène dara du doy, dañ fiy ñëwaat waxtaan ak moom uniquement ci corona bi. Kon nag amis téléspectateur Halwar TV, ziare nañ leen, ni gërëm équipe technique bu baax a baax di Mama Gueye, moom laa àndanoon ci terrain bi. Wadde banndiraaɓe Halpulaar en yeeɓooɓe Halwar TV, ko ɗo tan ɗum ɗo wonno ko min ngaddanno mon e Halwar TV. Merci.